Yes, salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, da leen jàmm seen télévision Mbedd Jump TV, seen beneen numéro Underground Jump Up. Tey dañuy dugg Géejawaay, jël fa benn jeune artiste boo xam ne kenn dootu ko présenté ci milieu hip hop, rawatina ñu nekk ci secteur bii di Géejawaay. Yee Luka, maa ngi lay ziar.
Yee ma meen El Thioub, ndax ma maa lay ziar wér wér. Xam nga, di ziar ñu ni seetaan, di ziar sa caméraman, di bëggee Sénégal, di bëggee àdduna. Boy Luka la nekk.
Boy Luka from Géejawaay, soo ñu mënee def tuuti, soo ñu mënee defal tuuti ci sa biographie, bëggoon nañ xam kan mooy Luka ak lu waral Luka.
Yeah, Luka benn jeune artiste la, xam nga, bu jugee Kaolack. Xam nga, mi ngi jugee Kaolack 2004, ñëw Dakar, job moom si indi woon. Xam nga, ma ñëw liggéey si, yaa am gën a xam. Mais nag hip hop Kaolack laa ko defee quoi. Xam nga, ma ñëw Dakar, jaar si ay kur yu bëri. Léegi nag ñu dem, ñu dem dem dem, Yàlla def séparation am, ma jël sama carrière solo. Yeah, mais benn tout tànk la bu jógee Kaolack ñëw Dakar di xoslu pour am dara.
Nga jaar ci ay crew, bëgg nañ xam ci yan crew nga mës a jaar ak lan nga participer ci crew boobu ak lan moo tax nga génn groupe.
Waaw, crew yi, c'est juste comme crew yëpp nu muy demee quoi. Au début, xam nga, ñun dañuy bëgg di nekk gang quoi, xam nga, di rap, mais après gaynde rek ñooy des quoi. Yeah, xam nga, loolu moo waraloon crew bi. Crew bi mi ngi tuddoon Chill Mayen quoi. Quatre la ñu woon, ñu dem ba mu des deux. Xam nga, ñu dem ba kenn ki xaw ma sax léegi si lu mu nekk, maa ngi koy nuyuwaale de passage, ma meen maas. Xam nga, léegi nag man ma resté jël sama carrière solo. 2014 laa jël sama carrière solo, mais sant Yàlla daal.
Carrière solo nga def si lu am solo parce que gis nañ projet yi nga jot a génne. Bëgg nañ xam ndax Lu Jot Yomb mooy sa premier projet.
Waaw, à part Lu Jot Yomb, def na deux singles. Premier single bi Dof Love, moo mi ngi génn 2014, xam nga. Après ñu dem 2017, ma defaat beneen single bu ñuy wax Xaalis, xam nga. Léegi nag après Xaalis si laa jëlee sama toog daal, waxtaan ak sama bopp, ma ne il faut ma teg projet, commencé liggéey projet bi, projet bu metti, ñu koy wax Lu Jot Yomb. Xam nga, teg naa si ay affaires yu bari daal, mais sant Yàlla parce que àdduna moom ku jéemul doo am dara, te man tout le temps damay jéem dara pour mën a am dara.
Ñu gis jot yo lu jot yomb, doole bi mu am ak si matière qualité, ci qualité musique bi nga ko liggéeyee. Bëggoon nañ xam lan moo la poussé pour nga def projet boobu noonu.
Waaw, projet Lu Jot Yomb, parce que question yi dafa bari, da ngay dox si mbedd lu ko xam nga kañ ngay génne projet, xam nga, sama morom yi ñuy génne album, ñi ñuy génne mixtape, wax man leen su jotee rek dina yomb. Mun naa xam ne sax concept Lu Jot Yomb fa la jógee, xam nga, ak yenn ennemis yi tamit, xam nga, kii du def dara, kii nangam nangam, mais man la quoi, man la ak life bi, loolu man la concerné. Mais tey bu mu jotee yomb na, xam nga, mu nekk projet bi nga xamante ne un titre la, ma ci sant Yàlla parce que ibil na ma ay bunt yu bari. Wax dëgg Yàlla, maa ngi sant sunu borom parce que réccu ma man lu ma doon defee projet Lu Jot Yomb.
Ñi gisoon nga def benn genre collabo yow ak benn artiste bu tudd Merito. Gis nañ ngeen def ay quelques single, ba léegi gisaatuñ la, gisaatuñ Merito. Seen collabo fu mu toll, wala da ngeen doon liggéey pour benn projet kese?
Yeah, Merito moom budul dara sama gars la, nit ku baax la. Moom nit ku baax la, mun naa ne sa hip hop moo ñu boole, waaye ku baax la. Dem nañ ba léegi nekkatul sax musique bi rek, xam nga, dañuy demalante ma ak moom. Waaw, def nañ ay single Merito, mais ba léegi ñu ngi def, ñu ngi liggéey parce que moom dafa am si lu mu nekk, man tamit am si lu ma nekk, xam nga. Parce que moom bientôt, xam nga, yàggul dara dafa takk jaar, man tamit, xam nga, dama am soxna, si yooyu lañ nekk. Mais yéen Merito sama all nigga la, sama real nigga ngi noonu. Yee maa ngi koy nuyuwaale sax de passage, ma meen Merito.
Si jamono bi ngay génnee clip Xaalis, gis nañ ci façon musique bi nga liggéeyee son boobu noonu di Xaalis, son bi yëngal yëngal Sénégal. Ñu jékki Luka changé musique, léegi créer beneen look, xaw nga, léegi son yi day am tama, day am mbalax, day am la. Léegi lan la, da nga bëgg a bàyyi rap bi nekk si mbalax bi wala nu mu demee noonu?
Dama bëgg a bàyyi rap nekk si mbalax, mais man, xam nga, man la laay mën a la lay laaj Sénégalais léegi lan mooy tama, lan mooy coow, lan mooy mbëng-mbëng. Mais loolu sunu, xam nga, sunu culture la, xam nga, ci suñuy instru la war a bokk. Parce que tey soo demee Kaane, ñoom ñu ngi koy sample si seen i instrumental, di ko dóor son mi toj àdduna bi. Tey benn Luka su ko defee, ñu ne la ah, ñu ne Luka fake la. Man day gën a saf de. Tama yi am na yeneen yu ma foor sax, day gën a ñëwaat.
Parce que loolu ñun ñoo ko moom, parce que tey fii nii ñun ñi ñun suñuy génération fii, ku fi judd ngénte nañ la, te sa ngénte teg nañ mbalax, te mbalax doo dégg son mbalax bu amul tama, kon tama fa real.
Est-ce que bu ëppee du yàq? Parce que musique tamit, musique gangster reste gangster la ñuy wax quoi. Donc day baax ñuy déglu si, mais ak tama bi bu ëppee du yàq musique?
Non, mënul yàq, mais yow, Sénégal dafa am gangsta fii?
Waaw, bëri na fi.
Sénégal ñëwul de sénégalais. Sénégal amul gangsta fii. Turu gangsta rek la ñuy dégg, gangsta laa, gangsta laa. Lu tax ñu naan gangsta fii? Ban rappeur moo ñëwee saaga yaayam?
Am na si rap bi ñu wooyee gangsta parce que loo.
Rappeur bu ñëwul saaga sa yaay, bu ñëwul saaga sa papa, kon kooku doo gangsta. Ñun suñuy culture yaree ñu pour ñuy saaga ay kilifa, te kaane dañ koy def. Ñooñ ñooy gangsta. Ñun fii amul gangsta. Ñun dañoo juddu fa ñu war a juddoowee, nekk ay doomu jullit. Est-ce que comprendre nga? Xam nga, ñee ay américain lañ, ñun ay africain lañ, ay sénégalais lañ. Est-ce que comprendre nga? Dañoo am suñu culture, suñu propre culture. Ñee dañuy def lu leen neex, ñooñu respecté ñu seen i waajur, te ñu dañoo respecté suñuy waajur. Est-ce que comprendre nga? Kon fii amul gangsta. Ñun suñu musique buñ ko mettital, parce que méttiwul, parce que musique moo nekk ay mots yoo boole rek mu neex nga génne ko, parce que musique du diine. Na gars yi bàyyi rap bu ñuy diisal muy metti. Lu metti amatul fenn, xam nga. Est-ce que comprendre nga? Man su may metti wala may def dara, maanaam nit damay tooñ, ñu xeex ci mbedd wala nangam nangam, mais musique dafa war a neex quoi. Fii amul gangsta. Na xalal na saf sàpp, na rappeurs yi liggéey ak mbalax maani, mbalax maani liggéey ak rappeurs yi quoi, parce que mbalax maani ñu ngi seen yoon, mi ngi nice. Mais ñun suñu hip hop bi dama gis ne amul jaamu, amul salaam. Est-ce que comprendre nga? Man nag Yàlla dimbali na ma, nekkuma ci yooyu concept. Man fu ma neex laay fële, man muy neex moo ma tax a jóg, parce que musique la, su jeexee jeex na daal. Parce que dama bëgg man sama doom di way sama son ak samay fans quoi. Mais gisuma fi dara loo xam ne dama koy mettital. Man lu ma mën a def pour sama sound neex, kooraa sax su ma si mënee dugal wala ay bool da siy dugg.
Est-ce que nekkul tamit li nga nekk géwél moo tax nga bëgg a safal si indi tama yeeg sabar yeeg yooyu noonu boole ko game bi comme gars yi nuñ koy defee?
Non, du question boobu, du question ay géwél wala géer, parce que tey musique, tey rappeurs yi bëri na ci ay géwél, bëri na ci ay géer, bëri na ci ay nangam nangam, ba loolu affaire de xeet la, parce que loolu bokkul sax ak ay géwél ak i géer. Est-ce que comprendre nga? Mais mun naa wax ne tey ñu ëpp ñu ko fiy def tey dolukaa rek. Tey gis nga ay ñoom Fata, Fata moo ko fi indi. Te tey Fata tey ñu doon ko wax feeg nga, feeg nga, feeg nga. Tey bu doon ba xam nga bu doon Fata kon feeg la, tey ñoom ñoo gën a feegee Fata. Te Fata lu mu doon teg loolu dëgg la, loolu moo nekk. Maa ngi koy nuyuwaale de passage, parce que Fata dafa indi innovation musique Sénégal, toujours rap bi ba gars yi tey di ci concentré di ko def muy nice. Kon musique bu réel ak fake amul fenn. Musique na rester sur musique, point. Man loolu laa xam quoi. Nay neex daal, nay neex, nay neex, nay neex. Na gars yi bàyyi saaga yi, bàyyi arñe bi. Duñu ay gaynde, dañu soof rek.
Yeah, Luka ngay am fii seen télévision bi di Jump TV, seen émission Underground Jump Up. Après sortie bi nga def sa mixtape Lu Jot Yomb, bëgg nañ xam lan nga nekk di préparer instant bi, comme Lu Jot Yomb génn na.
Waaw, le 8 mars bi def naa benn vidéo woy ci jigéen ñi, sargal ci yaay yëpp. Ah, génn na. Ku dem YouTube soo defee Luka Yaay di nga ko am, xam nga, wala nga dugg ci page Luka Musique, xam nga, mi ngi ci réseaux sociaux bi yëpp. Ah, xam nga mooy loolu. Génne naa benn vidéo bu bees Luka Yaay, def naa yeneen vidéo, mais instant bi dañoo dugg ci presque léegi koor gi ñëw, xam nga, moo tax ma boole ko yu bari. Mais incha Allah après koor, suñ fi Yàlla bàyyi ñun ñëpp, nañ gis Luka ci yeneen facettes yu bees tàq. Loolu mooy sama actualité moment bi. Mais nag man xaw ma seral, tout le temps maa ngi job, voilà, maa ngi job pour servir samay fans daal.
Lu Jot Yomb si lan lañ ko mën a amee? Si mu ngi si plateforme yi, mu ngi YouTube wala mu ngi fan?
Waaw, Lu Jot Yomb mi ngi ci plateforme yëpp. Ah, xam nga, mi ngi YouTube tamit, xam nga, mais dama ko bloqué woon quoi, parce que Sénégalais dañoo tàmm nga génn sa projet duñ ko jënd. Waaye da leen jënd sound yi, da leen jënd projet jaam yi wala boog. Xam nga tey suñ jigéen naan dañuy metti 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 metti, te yow soo fi génne album duñ ko jënd, xam nga, amul sens, amul sens. Benn El bu da koy jënd, benn Ablaye Ndiaye taxaw fee sa waay album Luka bi gaan dégg naa génn de, dama ko envoyé. Mais loolu tax artiste bi dund. Te ñun dañuy business, ñu dañoo yor jabar, yor doom, yor kër, yor famille. Time is money la, xama la ñu wax, liggéey liggéey. Man moo soo gisee nekkuma ci ay détails yu bëri quoi. Man nu ma mën a def pour am xaalis anam bu lew, man dama koy def, mais nekkuma comme gars yi ci rappeurs yi lu ñu nekk. Man damay job pour gagner daal, xam nga. Te defe naa ne loolu la ñëpp di ñaan Yàlla quoi. Waaw, parce que musique bi soo seetee musique hip hop Galsen ñi muy fay su matee deux trois si la bokk. Te ñaata rappeur ñoo nekk ci Sénégal, kenn xamul nu mu toll. Rap bi nekkul Dakar rek. Soo demee Kaolack, sama dëkk, maa ngi leen nuyu waale de passage waa Kaolack, ñaata rappeur nga fay fekk? Nga dem Casamance, ah, nga dem Diourbel bu ma jógee barki dee moo Ndiaye, nga dem Saint-Louis, bëri nañ.
Kon na affaire yi neex pour ñëpp mën a jot ci xaalis bi. Am na xaalis mais dafa féete boor. Waa ba pare ñoom ñooy xañ seen i bopp quoi, parce que ay du ma fitrina kii, ay du ma déglu lii, du ma déglu laa. Man lépp laay déglu. Man xam nga la mooy faj dëgg dëgg dëgg, ngoyaan yi ami leket, man moo may faj man Luka.
Après programme bi nga defoon bi nga génnee album bi Lu Jot Yomb, ba léegi gisaatuñ la nga def programme la. Yaa ngi préparé ay événement fii ak koor gi wala après koor gi?
Waaw, parce que lendemain Korité incha Allah, suñ fi Yàlla bàyyee, bëgg naa teg benn show. Ba pare jour boobu tamit, lendemain Korité incha Allah, sama vidéo, xam nga dama la koy may sax lu bees tax Ali Baba Kombanar, voilà, day génn incha Allah. Vidéo bu dóob dina génn lendemain Korité ndewenal. Ba pare ñaar laay def show ak vidéo bees tax, teg ko ci marché bi, gars yi consommé ko incha Allah.
Kon nag ñu xaar la lendemain Korité. Yeah. Bëggoon nañ xam tamit sa gis-gis ci rap Galsen.
Waaw, sama gis-gis ci rap Galsen mooy rap bi fam neew la nekk rek, daa bëri problème. Na gars yi jéem a indi jàmm quoi ci rap bi quoi. Xam nga indi jàmm pour ñu mën a am dara. Ay damay teewal ak teewalu maag, loolu amul njariñ. Bu dee mbedd mi ngay teewal, mbedd bi président bi jël na ci ay responsabilités yu xam yu bari. Mbalit mi gis nga am na ñu ko gérer. Bu dee sécurité, buum yaa ngi nag, gars yi teewal nañ gën di dox dool ci mbedd bi, ñu leen dàq teewaloo fi nekk. Buum ñu ngi fanaan ci tali bi 24 heures sur 24, ñu ngi ci koñ yi. Ah kon looy teewal, sooy teewal na nga teewal sa kër. Man su may teewal, man damay teewal loo xamante ne tey man dina ma fay, ma mën a dugal weer bu dee saako ceeb sama kër ak diwlin ak sama jabar su feebaree lu ma ko fajee ak samay doom ak lu ma dimbalee sama ñaari waajur. Man loolu laay représenté. Mais fii da ngay teewal ñu lay sànni xeer, génn ñu lay saaga ndey. Ah mais te ñoom ñëpp si sur scène ngay nekk, ñu la koy def. Soo tajee day ak ñoom ci mbedd ñëw ñu sëqat. Est-ce que xamul li ma la wax? Kon nag gars yi bàyyi dof dof lu peut-être nekk nit. Musique xam nga expérience moo koy def, bopp moo koy def, ak xam-xam ak intelligent ak tamit xam nga sérieux quoi, discipline, réewande. Gis nga ya Olof dafa wax benn wax, nee na yaru lu mu la mayul du la ko xañ. Na gars yi reewan ba bàyyi reewande bi te jéem a nekk nit. Parce que am na kilifa yu ñuy seetaan. Man mii ngay gis dama am ay publicu maire ak ay pa, ay publicu ay boroomi xam-xam ci dëkk bi. Kon man sañu maa jalgati. Xam nga na gars yi di bàyyi loolu xel quoi. Musique affaire de noble la, du yëfi doof. Xam nga pour rap bi dem, il faut ñu valoriser ko, ñun ñëpp ànd mbooloo nekk benn, bàyyi saagante beeg ay sànnante pig ak ay classante. Parce que ku ci nekk léegi am nga doom, xaaju rappeur yëpp am nañ doom, ay kilifa lañ. Tey nga toog ñu teg sa clip wala ngay sante kenn pic, ñu teg clip boobu noonu tey, ah sa doom yem sa saaga boobu, ñu tudd sa turu papa saaga la. Léegi yow loolu lan la war a def sa doom? Ah mais lañ leen wax ne dëgg, ñun duñ ay kaana.
Nekkul rap bi moo ko laaj tamit.
Mais rap bi lu mu laaj, rap bi amul lenn. Tey ñu doon fi saaga ndey, tey bi ñu nekkee mag ñoom ñëpp ko regretté. Tey gis nga fi rappeur bu fi rabas yàgg ne bàyyi naa nekk Hizbut Tarqiyyah, yor ay ngande sikkim, ñii nekk ay Ibadu Rahman. Léegi balaa nga yegg foofu noonu, yow tey bi nga si nekkee tey nga xam ne fa ngay mujjee, kon mënoo ko rafetal balaa nga yegg foofu. Ah maanaam àdduna nit ki soo ci nekkee da nga war a rafetal sa lépp, ndax soo fi jógee ñu mën laa fàttaliku. Mais ñu lay fàttaliku naan diw moo doon fi saaga ndey ak diw moo doon fi na. Yàlla ñu Yàlla musal ci loolu. Ñun moom ci jàmm ak salaam laay dox. Musique bu baax, musique bi nga xamante ne xale bu am 9 ans da koy déglu, paa bu am 60 ans, mère bu am 60 ans da koy déglu. Man si loolu laay dox, si lu nice, lu clean daal, lu rafet, lu kaa si lay dox.
Après sortie Lu Jot Yomb, bëgg nañ xam tamit lan nga nekk di liggéey instant bi, album, mixtape, lan lañ war a xaar comme projet ci côté Luka?
Waaw, comme projet moo nekk Luka ci beneen facette, yeneen xeetu musique yi nga xamante ne tey bu ma bett kenn quoi. Voilà, parce que man jamono day dox, damay ànd ak jamono di dox. Bu njëkk ba tey soo doon envoyé nit benn affaire daal, da nga koy bind bataaxal, xam nga gars yi yóbbu ko poste. Mais léegi fi nga toog ngay toog bind ko WhatsApp mu dem fu la neex ci àdduna bi. Kon man noonu àdduna bi doxee, man nan laay doxalee sama musique. Voilà, musique fii la def. Soo yow bi soo demee bañ lay defloo rek, nekkatoo artiste. Artiste bu ñuy defloo, man Luka maa ko wax, nekkatoo artiste. Est-ce que xam nga li ma la wax? Parce que tey ñu bëri sax ñu ngi leen di bindal, fii lañ ko fekk, dëgg la. Mais nit ki da ngay jéem a di créer yow sa yëfi bopp, parce que tey ku la doon bindal tey su fi nekkatul nag, ah moo tax artiste nga war a di mën a créer. Artiste yombul quoi. Sénégal nag ku léegi dafa yomb, ku neex ku mu nekk neex taxaw si mic bi def la la neex, def sa yëfi doof, ñu ne artiste la. Artiste yombul. Est-ce que xam nga il faut gars yi di créer ay, xam nga, innovation ci game bi. Man loolu laa gis. Ah ba pare ñu mayante xaalis suñu biir di nangu featuring yi. Gars yi dañuy xam ne yaa leen mën, nga demandé leen featuring ñu siisu.
Xam nga, dem sax kaana ba featuring ak benn Jay-Z wala benn Timberland moo gën a xama yomb sax featuring fii sa moroomu africain wala sa moroomu Sénégal. Lan moo tax loolu lu ñuy dawante suñu biir? Ay nga ay naa, mais nañ def son yëngal àdduna, ñu mayante xaalis suñu biir. Mais di daw comme ça, non, man dama featuring kii quoi, parce que kii moom gaan aayul nangam. Yow yaa aayul, mais yow moom aayul, yow ah moom aayul, yow yaa aay, mais ñoo nga faj ko. Mais c'est ça, mais dañuy dawante quoi, dañuy dawante. Nañ bàyyi loolu te nekk benn suñu biir, ñu job mais mayante mani suñu biir daal, loolu laa gis.
Ci côté international bi, gis nañ temps yi visé nga trop Gambie. Dégg naa da ngaa dem Gambie takk jabar, toog foofu daw affaire yooyu noonu, mais ak Luka Gambie toi, naka la Luka mel Gambie?
Waaw, Luka Gambie, c'est juste man xam nga rek gars yi takk soxna di ko publier ci net bi, ñooñu dañoo mën rek tey def, mais ñun xam nga lu ñuy def dafa ànd ak sutura quoi, parce que loolu beneen domaine la quoi, loolu c'est privé. Loolu am naa jabar, maa ngi koy nuyu sama soxna de passage, xam nga Gambien la, mi Gambie, mais am loo xam ne man maa ko moom quoi. Mais artiste nag yamuñu, am ñoo xamante ne lu ñu def xam nga day fës. Am na ñoo xam ne ñoom lu ñu def rek suñ ko publier wul du ñu am jàmm daal. Te artiste am na loo xamante ne yow public yéen a ko moom, am loo xam ne yow la. Man nag Yàlla damaa def si noo xamante ne man la.
Takk jabar moo la yóbboon Gambie, mais du rap.
Takk jabar moom ma yóbbu woon Gambie, damaa takkoon sama soxna, xam nga publier moo nag gisoo fenn fuñ ko posté, parce que loolu si man damaa defe ne ku takk soxna c'est privé quoi, parce que am na loo xam ne yow yaa ko moom, parce que yow ñu ngi koy publier pour ñu gis ko, ñoom am nañ lu ëpp yow li nga yor te publier wuñu. Mais loolu artiste bu muus. Mais nag soo nekkee dof, nekk ngaaka, yow yaa xam nga ngay def loolu. Mais ñun Yàlla dañoo boole ci borom xam-xam yi, boole ñu tamit ñu yaru, ay mag yar ñu, ñu xam nañu doxalee ci àdduna quoi. Mais soxna moom yoon Gambie, takk naa ko ci farata ak sunna ak Mohamed, maa ngi ko nuyu de passage, am nañ doom whatever.
Mën nañ xaar sa featuring ak Gambien wala nga bàyyi rap Sénégal bi dem rap Gambie?
Non, man moom sénégalais la, Sénégal la 100%, aw ma kenn xaaj ak seen featuring, Gambien ak Congolais ak ñëpp, ñëpp a ci am. Man ku pare pour def ak featuring, man ñooñu def son ñu yëngal, parce que loolu lañ fi am, ah loolu lañ fi am, partagé quoi, xam nga loolu la yaatal. Est-ce que xamul li ma la wax? Man boo ko mag gars yi ni ñu koy dundee di mettil, ñoom fii lan yem. Sénégal soo xoolee ci àdduna bi, ñun point lañ, lu tuuti la, donte nag am nay kilifa yu baax yi fi dëkk, dëkku xam nga dëkku diine la, kenn werantew ko. Mais tey artistes yi ñu si bëri ñu rëy, dañuy teg seen bopp fu ñu yeggul, te xamoon na ñoom seen musique. Barki alxuraan, li ma gis Gambie ak li ma dégg Gambie noonu na Sénégal yi dem liggéeyaat, nañ dem liggéeyaat fële na lay fële ma. Maanaam yow bi soo duggee sax si yeneen dëkk yi, da ngay xam ne ñun des na lu bari quoi. Mais leen a ko indi man métti bi ak siisante bi seenu biir ak saagante classe ak yàqante bi, te yooyu demul kenn fenn. Na gars yi moo des sa wàccee, sunu borom moo ne wàccal sa bopp ma yëkkati la. Man nag damay wàcc sama bopp pour Yàlla yëkkati ma.
Luka ngeen doon am fii nii seen télévision Mbedd Jump TV, seen émission Underground Jump Up. Dañ koy bàyyi mu joxe mot de la fin, après mu may ñu benn freestyle ñu tëjee ko.
Yeah, sama mot de la fin moo nekk, xam nga maa ngi bëggee ñëpp, ah fu fan su Luka nekk maa ngi leen nuyu. Xam nga maa ngi nuyu sama waa Gale, di nuyu waa Géejawaay bi ma dëkk, di nuyu sama base, xam nga Kaolack, xam nga di la bëggee yow El Thioubou, xam nga di bëggee sa cameraman, xam nga Mbedd Jump Hip Hop for real, noonu lay demee. Di xam nga di wax ne lendemain Korité incha Allah bagage bés tàq Luka dina ñëw incha Allah, ngeen góolu Luka.
May ñu benn freestyle ñu tëjee ko.
Ok, njool ci kaw mën a rap jantal geli, man lañ bëgg a sëyal téema soppi rappeur yi këriñ taxi furna kos boyel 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 waa kos boyel boyel boyel. Man damay kos e liiru foo biyee ma ni dëgg la, loo ci lekk booy dalay lew, maa gën a dof ñànku njaay fara maa ren laajte woo ma booy da ngay leew. Su jotee rek day yomb, gis ngeen léegi booy may bomb rappeur bu sa xol di xasan jàppale da ngaa baaxul jong. Man du ma takk laa pataake di attaqué, moytu leen ma balaa ñu leen yi tàggee. Luka booy day dem fu ne. Ok, geng sa foo ba cil mine musuma tiit bay wine aw ma jot a teg chain, yéen a ma ko gën a xam gain géej tuuti amul jàngil fay sa bañee lap. Man dama raba rab ba mujjee léegi am ay rab tey mu neex ba mel ne tuq sa bënn saañ ba réer. Man li may raba dàq ndekki sax añ ak reer, dama jàpp boobu ba léegi bañ koo ba yaawu jàll ak Balla Gaye noo du combat samay bët Jël nañi sama talent dafa bari, soo leen rabee du ne xen yi xam leen gàtt mën a ñoddi. Man fi ma jaar dafa taar, yaafuus du fa jaar, tapet du fa saar, ku yaakaar yomb na da ngay xaar. Man bi may xale ba léegi xaw ma lu dul daan doole, romb leen di dóori, yéen ngeen di tag di xoole. Ñaata clip, ñaata concert laa fi teg, may leen ñaata bro ñoo demoon bay suluma sulu leen. Kumba Naar, Ali Baba Kumba Naar, mais lu loo nar xanaa indi rab gaayu naar ëlëm, man maa leen di ëlëm sëlëm bëri daan sërëm boylu kaala baby.
Rendez-vous lendemain Korité, mais seen émission Underground Jump Up ngeen doon am fii seen télévision Mbedd Jump TV. Dañ leen jox rendez-vous beneen émission ak beneen artiste fii si Jump TV.